Wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bi nu fekkee bis bii nga xam ne dañ ci fàttaliku jàmbaari lislaam ja di Sëriñ Mbusoobe Buso ak mbokkam ma Sëñ Saa Buso. Di Sëñ Mbusoobe di jëmm joo xam ni jëmm ju fees dell la ci wet yépp, jëmm ju mat sëkk la ci wet yépp, jëmm ju boole ay melo ak i jikko yu tumuranke, ndax da doon boroom xam-xam bu mag bu ñépp ràññee xam-xamam, waaye doon ab jaamukatub Yàlla bu ñépp xam itam, nangul gu ko suñ boroom nangul ak ubbil gu ko suñ boroom ubbil buntam ya, waaye doon ab mujaahid boo xam ni itam diirub ñu nekk Saalum da daa ànd ci jihaad ji, daa dem ci tooli xare yi, doon jàmbaar ci wet yépp. Sunu boroom tànnal ko sëriñ bi, mu taxawu ko, sëriñ bi jële ci moom lu baree baree bare, jànge ci moom lu baree baree bare, tegoon ko fu kawe itam. Kon jëmm jooju rek bu ñuy wax ci tërbiya ruuxiya, buñ ko indi woon teg rek day mat sëkk ñu xam lan mooy ak tarbiya ruuxiya gi ñuy waaj a waxtaane ak yan jeexit la am, ndax jeexiti ak dundam mat naa misaal, mën naa misaal jeexit ji nga xam ne moom la tërbiya am ci nit ki bu ko dundee ak mbooloo mi buñ ko dundee. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal moom mbokkam yooyu yëpp, di siyaar njaboot gi yëpp, di jaar ci xalifa bi Sëriñ Mbusoobe moom Sëñ Masamba Faati, di siyaar ñëpp rek. Ginnaaw loolu, Sëñ Saam ni mu ko waxee rek, dañ ne woon nañu waxtaane at tarbiya ruuxiya wa atharuha fi l fardi wal mujtama, mooy yar bakkan ak yar ruuxu doomu aadama ak solo sim am ci bu ko nit ki dundee moom kese ak buñ ko yaree, ak solo sim am ci biir mbooloo mi. Di tem boo xam ni bu mat di waxtaane la, ndax jàpp naa ne sunu jafe-jafe yépp neenal wet gi képp moo nu ko jural. Tërbiya ak ruuxiya bañ demee ba mu woyof, bëreetut, gisatuñ ko daanaka, wala bërëb yañ koy defe yu ci baree bari, boo demee dëgg dëgg tërbiya mën na faa néew doole. Loola boobee la jafe-jafe tàmbali, ñépp teg seen bët ci ay jeexit yu doy waar yoo xam ne jur na ko ci biir société bi ak ci biir mbooloo mi, rawatina biir mbooloo murid yi. Jëmm doomu aadama buñ ko tërbiyewul, mook ak till duñ sore, na ma Yàlla jégal. Melo yi mala yi du génn ci moom. Lii mën a ràññetle doomu aadama ak mala yi mooy tërbiye googu yi. Bakkan dafa am nu ko Yàlla mooñee loo xam ni mook moom a ànd, muy faw day yëg boppam. Yëg boppam googu yi nag du lu aay, ndax bu amul du mën a moom dara, du mën a sàmm dara ci li ko Yàlla jox. Waaye yëg googu yi mu yëg boppam nag, bu ëppee mën naa jur mu jàpp ne lépp moo ko war a moom, lépp moo ko yeyoo, lépp moo ko yelloo, keneen maanaam du ko bàyyil dara ci mbir mi. Loolee nag tërbiye moo ko mën a yar ba mu toll fa mu war a toll, du ëpp du yées. Kon tërbiya ak ruuxiya lu am solo la, dafa day ab pàccit ci lislaam. Alquraan yi tudd ko, di ko tudde tazkiya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko tudde al ihsaan, te mooy wax na ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ngay jaamu Yàlla ba mujj di bàyyi xel Yàlla ci lépp, ba mel ne yaa ngi janloog moom. Boo ëggul ci man koo bàyyi xel ci lépp, di ko gis ci lépp it, nga xam ne mi ngi lay gis moom, nga di ko bàyyi xel. Loolu yi moom la tërbiye def ci doomu aadama. Sëriñ bi waxoon nañu ne ixsaanukum An taabudu dhal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni, in lam takunu qad raaytumuhu faqad raakumu faraqibuhu. Mooy nga xam ne sunu borom mi ngi lay gis, di la teg bët, te loo defit xam na ko, te lépp loo defit am na jeexit yoo xam ne moom la jur, te sunu borom dina ko jëflante yow. Wet googu nga xam ne mooy wetuk ihsaan, di wetuk tasawuf, di wetuk tërbiya, di ab jumtukaay ci biir tasawuf ngir defar doomu aadama, loolu yi lu mënta ñàkk la, ndax mooy tax nit ki xam boroomam, mooy taxit mu sàmm war ma digganteem ak boroomam, mooy taxit mu sàmm war ma digganteem ak moroomam, mooy taxit mu mën a rafetal digganteem ak mbooloo mi, tàmbalee ko ci ay waajuram. Nit ki buñ ko yarut, rawatina yarub maanaam tërbiya ruuxee, nga xam ne pas-pas nekkul ci moom, ñam dëkkal, ña koy yar, ñam dendal, ñooñu lay njëkk a sonal. Moo tax dajale mbooloo moo xam ne kenn yaru leen, mook dajale ay till ak i gaynde ki bukki sorewuñ. Moo tax tërbiya lu mënta ñàkk la moom. Boo gisee Sëñ Tuubaa defoon ko yitte, Rasulullahi digal ko ko ca Mbàkke Kajoor, la ko Sëñ Tuubaa, la ko Rasulullahi digaloon mooy: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, ni ko ñenn ñi dollee waxee. Mooy yonente bi tërbiya la ko digal foofee, ndax tërbiya moo mënta ñàkk. Fi ne lislaam mi ngi fi, xam-xam mi ngi fi bari lool, am na ñuy jëf itam ñu baree baree bari, waaye tërbiya nag, yar sa xol ba jàngoroy xol yi, jikko yu bon yi teqalikook yow, loolee moo të. Loolu nag bu amut, nit ki ku mën a dendal rek dana ko sonal. Jëflante bu rafet sa diggante ak say waajur ak say mbokk, ak am yërmaane ci doomu aadama yi, ci jirim ñi ak ci jullit ñi ak ñépp, loolu tërbiye képp moo ko mën a def ci doomu aadama. Tërbiye moo mën a def sa digg ak sa borom jag, sa digg ak sa morom yi jag, waaye sa digganteeg li ngay jëf itam nga jagal ko te Yàlla rek a tax. Moo xam ak jaamu Yàlla la, moo xam jëfi aada la, moo xam ab jëflante la, nga xam ne looy def Yàlla nga cay seet. Kon tërbiye moo mën a jur jullit bi Yàlla bëgg ci kaw suuf, boo xam ni day gëm Yàlla, baax ci wet yépp, jëmmam jag, jikkoom rafet, muy jëflanteeg nit ñi ca na ko Alquran waxe woon ne: idfa billati hiya ahsanu sayyi'a ak wa qulu linnaasi xusnan. Mooy lu rafet rek lay jëflanteeg ñépp. Tërbiye moo mën a jur relation yi dox sa digganteeg ñi ku dul yow, nga mën koo jagal. Sa digg sa borom nga doxale fa gëm ko ak yaakaar ko ak di ko bàyyi xel ak di ko yaakaar ak di ko ñaan ak di ko bàyyi xel ci lépp. Sa digganteeg nit ñi nga doxale ci yërmande. Koo ci mag nga yërëm ko ba mel ne bàyyi ci moom, ku la ci mag nga fonk ko ba mel ne mooy sa baay ci wormaal ko. Sa diggan li nga xam ne du doomu aadama itam nga doxale ci lool yi, ndax yonente bi dara wax ne: inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Ihsaan nga xam ne ci la tasaw, ci la tërbiya dugg. Yonente bi dara wax ne génnul ci dara, ci lépp la tàbbi. Mooy ki ñu yar tërbiya ruuxam, Yàlla lay jëflanteel ci biir mbir yi. Garab gi sax du ko dagg te aaji woowu ko, du tooñ sax mala yii, waxuma la ak doomu aadama. Kon tërbiya lu am solo la, lu mat di waxtaane la. Te sunu jàngoro yi ñu gis ci société bi yépp, rawatina jamono jii nga xam ne ñu bari seetlu nañ ay ak soppiku gu am ci biir mboolooy murid yi, ak pas-pas yi, ak doxaliin yi, ak diggante mbooloo mi ak seeni kilifa. Loolu leen rek moo ko mën a delloosi, leen rek moo ko mën a defar, mooy tërbiya. Kon tërbiya lu mat a xam la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne xol day màggat, xol day màggat. Inna alquluba tasda'u kama yasda'u alxadiidu. Qiila fama jilaa'uha ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama? Qaala kathratu tilawati kitaabillahi wa kathratu dikri lillahi. Yonte bi dane xol day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaage. Ñu ne ko lan moo ko mën a xacc delloo ko mu set, sell, mel nam war a mel ci leer? Ñu mu ne tudd Yàlla gu bari ak jàng Alxuraan gu bari.
Te tudd Yàlla dee su ko def ci lu dul ndigalul kilifa, rawatina tudd Yàlla gii nga xam ne nag mooy yoonu tasawuf, awraad yi ak askar yi. Loolu nag kon foofu la ñuy xamee njariñul tërbiya ar ruuxiya, ndax mooy mën a am, mooy mën a tax taxliya am. Taxliya mooy lan? Mooy jikko yu bon yi ne ci sa xol nga teqalikook moom. Ku ne xam na ne suñ borom moo dafa digle ñaar, dafa tere ñaar: wa daru zahira lismi wa batinahu. Zahirul ismi dafa am, mooy Yàlla gu fës ak ay bakkaar yoo xam ne yu fës la, ni ke naan sàngaraak njaaloog yooyu noonu. Waaye yooyu am na yu leen gën a doy waar fi ne, am na yu leen gën a diis, am na yu leen gën a dansé ci xolub doomu aadama ak jëmmi doomu aadama, mooy jàngoroy biir yi ak xol ak jàngoroy xol yi ak sikki bakkan yi. Lu mel ne rëy, nga xam ne moom Rasulullah daa wax ci nas bu leer ne ku ci am lu toll ne fépp suuf doo dugg àjjana mukk, ak loo bari bari xam-xam, loo bari bari ay jaamu Yàlla, loo bari bari dégg nga looy def ci kaw suuf it, doo dugg àjjana yow. Kon rëy lu mat a teqalikol la, moo gën a garaaw mboolem yeneen zahirul ismi yi ñu waxoon. Lu mel ne naw jëf ak yëg sa bopp, jàpp ne yaa gën nit ñi, ak woru ak nay ak mer ak ngistal ak soxar ak kiñaan ak bañ nit te tegoo ko fenn, xeeti melo yooyu ci xol lay dëkke. Loolu nag teqalikook moom, loolu la ñuy wax taxliya. Kooku tërbiya képp moo koy def. Waaye yooyu boo teqalikoo woon ak moom it, dafa aaje yeneen melo yoo xam daa war a dëkke sa xol ngir nga mën a jariñu. Melo yooyu mooy lu mel ne dëggu ak gëm Yàlla, gëm gu dara raxut, ak yaqiin ci suñu borom, ak sellal, ak xam Yàlla, ak wakiirlu ci moom, ak sopp ko, bëgg ko, gërëm ko, ak di ko tudd ak di ko sant ci lépp, di ko bàyyi xel ci lépp, ak muñ, ak doylu, ak yaakaar Yàlla, ak am kersa sa digg ak sa borom. Yooyu melo da nga ko war a jikkowoo. Léegi nooy def ba jikkowoo ko nag, loolu tërbiya moo ko mën a def ci nit. Te loolu boo ko amul, mënoo am li ñuy wax tajalli. Taxliya mooy jur taxliya, maanaam taxliya mooy tax taxliya mën a sotti. Taxliya bu amee nag, ci la tajalli di am, mooy leeru Yàlla mën a tabbi sa xol, nga mën a mos neexiitu ngëm Yàlla ak neexiiti jaamu Yàlla yi, mën a jikkowoo itam jikko yonente ba sallallahu alayhi wa sallama ak jikko sëriñ bu mag bi. Kon tërbiya lu mën la ñàkk la, ndax doomu aadama ni ko Yàlla sàkke, li ñuy wax an nafs ci moom muy bakkan, faw ñu yar ko. Ndax suñu borom, ni ma ko waxee, da ko mooñaaleeg yoo xam ne faw ñu yar ko, mooy tax du ëpp du yées, ndax mënta ñàkk. Waaye bu ëppee du baax, bu yéesee du baax. Te itam mbooleem bànneex yi ak bëgg-bëggi àdduna yi fi mu daje ci yow la, daanaka loolu la ñuy xaw a tudde bakkan. Loolu nag faw ñu yar ko, mooy tax doo ci ëppal, doo ci yéesal. Doomu aadama niñ ko xamee ak njëlbeenam, bu duggee ci lislaam, jëmmam ak bakkanam day jëm ci nay, jëm ci xër ci àdduna, bari ay mébét, bëgg a topp bànneex, bëgg a am ay melo yoo xam ne lu mel ne tey ngistal da ko yomb, lu mel ne mer da ko yomb, lu mel ne kiñaan it ak soxor da ko yomb. Yooyu nag tërbiye mooy tax mu mën a jéggi foofu yi nii, mooy bakkan boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee an nafsul ammaaratu bisu, inna nafsa la ammaaratum bisu. Waaye foofu bu ko jegee taxagul mu set, faw mu jéggiwaat ba ca topp, te mooy al lawaama. Lawaama ki ca ne, nit Yàlla yi dañuy wax ne day bari lu muy yedd boppam, waaye day bari lu muy yedd ñeneen, day bari critique, day bari xalaat itam, waaye day gaaw a naw boppam ak jëmmam, day bari diingat itam, kenn daanaka du jag fi kanamam. Ngistal gu nëbbu itam, gu fés mën na cee mucc, waaye gu nëbbu moom day deseeg moom. Day bëgg a siiw itam. Yii nag kum daje ci yow, buñ la boo dajewut ak maanaam buñ ko tërbiyewul, maanaam kii mën na tukkal àdduna. Xam nga Moo tax faw ñu wëy di ko tërbiya, mooy tax mu mën a dem ci al mulhama wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Foofa lay tàmbalee jag taxliya, mu génn ci dugg ci taxliya, nga xam ne day tàmbalee tabe ak doylu, bëgg xam-xam, di toroxlu, woyof, tey muñ, di lewet, di mën a gàddu lori nit ñi, di mën a jéggale, di bëgg ñëpp baax itam, di nangu itam ngànt itam léeg-léeg, waaye di gisit ne suñu borom moo téye ci nosub ñëpp, ba tax na diingat du ko yomb, waaye di bëgg Yàlla bëgg koo xam ne da koy jural maanaam waxtu ne xolam day firfiri, muy jooy ngir rek bëgg a lam bëgg ci Yàlla mënu koo am, ndax ay kattanam mëtewu ko. Fu mu déggee kàddu gu neex it mu jural ko xaal bu kawe ci xolam. Foo ko fekk muy bég, di bég ci Yàlla itam, di waxtaane xikam yeeg maarif yeeg sew-sew yi xam-xami gaa ñu baax ñi tàmbali koo neex. Foofee nag lay tudde nag ab murid nag, dugg ci ahlu tariq. Foofee nag la war a wuti nag ab sëriñ itam, mooy tax mu mën a dox wuti an nafsul mutmainna, nga xam ne ka ca àgg day ngoy ci Yàlla ngoyin woo xam ni du yemale Yàlla dara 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 dara, Yàlla day rëy fi xolam. Mu génn ci talwiin ñëw ci tamkiin. Loolu yi kooki taxagul mu sotti, faw itam mu wëy di jëfandikoo jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci tërbiya ar ruuxiya ngir mu mën a àgg ci an nafsul raadiya, ba mën a dem ba ca an nafsul mardiya, nga xam ne day àgg ci gërëm sunu borom, gërëm goo xam ni dara dootu ko naqari ci kaw suuf, léppam ak cant lay doon. Loolu yi mooy tax mu mën a àgg nag ci an nafsul kaamila, nga xam ne day àgg ci dootu gisati ne kenn ngi jëf ci biir kawnu bi ku may sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla képp lay jëflanteel ci lépp. Loolu nag kon gis nga ne kon maanaam lii nit mënalu ko boppam, ndax nit ki boppam da koo jege, bakkanam da koo jege, ay bànneexam da koo jege, day gaaw a naw boppam, day gaaw a naw lim def, day rafetlu itam jëfam ak aw meloom. Fi ne bu dara xewoon ka muy mujj tuumaal mooy boppam, ñeneen la koy jiiñ. Moo tax kon faw am koo xam ni moo lay dimbali ci nga mën a nag nooyal bakkan bi. Kookee nag mooy ab sëriñ. Mënoon nañu wax ci adillatu tazkiya, waaye loolu du ko jar. Tazkiya moom képp koo xam ne jàng dara ci diine, gis nga ne alquranul karim soññee na ci, sëriñ bi wax na ci ba tàyyi, wax ne yow maanaam mënoo jariñu. Man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu la yaxtawi fawaida, wa man yudim ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi. Wa in suriftumu ala aljihaadi fa qaddimu daalan min al aaadi, wa huwa la amriya aljihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana alxabaru, nafsan wa dunyan summa shaytaanan lain hawan fa kulluha aduwun la yalin. Sëñ bi wax na ci bërëb yu bari ne dafa am ay noon yu la séq yoo xam ne adduna ci la bokk, sa bakkan bii ci la bokk, seytaane ci la bokk, bànneex ci la bokk. Yooyu yi nag faw nga jihaad ak ñoom. Bu ñuy wax taskiya, jumtukaay bi ñu koy defee mooy mujahada. Moo tax Sëñ Tuubaa giñ ci Yàlla ne hada la amriya al jihaadul akbaru, giñ ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag, moom al jihaadu nafsi, te mooy tarbiya ruux yi rek. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tudde woon ko al jihaadul akbar, ndax dañoo jóge ci xare, mu ne jóge na ci xare, maanaam jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ja. Alquranul karim njëkk ñuy ñëw Madina Munawara, mboolem jihaad yi mu wax yépp jihaad ji nafs lañ jublu. Wa jahidhum bihi jihaadan kabiran walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, ak ay yi mel noonu lépp. Jihaad jooju nag nga xam ne mooy taskiya, am na sart yoo xam ne mooy tax sa bakkan mën a nooy. Sëriñ bi wax na ko, nit Yàlla it yàgg nañ ko lim. Dama koy tënk rek ci wolof ci gàttal. La ci jiitu mooy noppi, tiisaw làmmiñ. Nit ki day bëgg a wax, wax dafa neex ci bakkan, day bëgg waxtu ne muy wax, lu ne mu wax ca itam, lu ne mu jéem koo xam, lu ne mu luñutu ko. Tënk bakkan itam bam noppi, xol bi nga noppiloo ko ak la ak xel mi, loolu moo jiitu ci taskiya. Ñaareel ba mooy bakkan ngir mu nooy, Sëñ Tuubaa daa wax ne benn Lenn nga mën a def mooy tëj, maanaam kasoom mooy nga xiifal ko. Bakkan ngir mu noyyi, faw nga di ko xiifal, faw itam nga sëf ko ci lu ko ëpp doole ci ay jaamu Yàlla, faw itam ngay wéet léeg-léeg sori lépp di xalaat ci sa bopp ak ci sa jëmm ak fa nga jógee ak fii nga ne ak fa ngay jëm ëllëg. Ndax kat bis dana ñëw nga wéet ak sa borom, gaa ñëpp bàyyi la, maanaam denc la ci biir suuf sii dem bàyyi la fa. Loolee nag lu mat di xalaat la, te loolu wéet ci nga ko mane. Biir mbooloom boo ci nekkee dalay fabbi, léeg-léeg nga wéet ak sa borom, sa bopp, ak tudd Yàlla gu bari, ak sa xol nga lëkkale ko sa xolub sëriñ. Sa sëriñ li feeg mi ngi rot ci sa xel ak sa xol, mi ngi lay tëbbu ci ruux, ci ruuxiyan, te day jur itam xalaat yu ñaaw yi, maanaam suñu borom di la ko dàqal. Day jur itam laabug biir. Moo tax ab sëriñ mun cee ñàkk, dañ ci ñëw léegi. Yii nag lu ci ne am nay tegtal ci Alquran ak sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xam naa ne waxtu wi du ko maye. Sunu borom kon boo diglee ne nit ki mënta ñàkk ku koy jubbanti. Wax na ci Alquran ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ku Yàlla narta jubbanti, ku Yàlla narta jubal, ku Yàlla nar mu réer, kookee du am waliyu wu koy jubbanti, du amub sëriñ mukk, du bëggub sëriñ, du ko jéem a xam. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Alxadir muy jaamu Yàlla bu sell boobee, keroog bi suñ borom yebalee ci moom Sayyidina Muusa alayhi salaam, ba mu ñëwee Sayyidina Muusa dane ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan? Mooy irshaad la ci la fay wuti, mooy dama laa bëgg a topp nga jàngal ma yoonu tërbiya ar-ruuxiya. Loolu mooy maanaam yi. Waaye lam ko wax mooy fa in ittabaatani fala tasalani an cheyin xatta uxdita laka minhu dikra. Boo ma toppee bul laaj, te xam nga jàng xam-xam yi rek daa am laaj, xam nga laaj ak tontu da ci am. Kon moom lam fa doon wuti leneen la. Moo tax ab sëriñ yooyu mooy tegtalam ci Alxuraan, mënta ñàkk. Wattabi sabila man anaaba ilay, suñ borom moo ko digle. Faw nga topp koo xam ni daa nekk ca yoon wa. Xam nga jàngale ko topp xam-xam day toog fii di la wax ne la boo jaaree ci mbedd mii, bëgg laa tegtal jumaay Tuubaa, ne la boo jaaree ci mbedd mi da nga gisu pëno, nga jàdd sa ndeyjoor. Boo doxee ba mu yàgg da nga gis ñaari tableau, nga jàdd sa càmmoñ. Boo doxee ba mu yàgg da nga gis maanaam ab bitik, maanaam nga topp gànnaar. Xam nga loolu sëñ mën ngaa dem Tuubaa, waaye mën ngaa dem feneen itam. Sëriñ nag mooy koo xam ne day jàpp sa loxo, fu mu teg tànkam nga teg ko fa. Mën naa bañ a wax ak yow, waaye da ngay roy ci moom xaalam itam ak baatinam itam, di jëflanteeg sa baatin ak sa ruux. Suñ boroom wax ne ci Alxuraan ne wala yu nabbi, wax ne arrahmaanu fasal bihi xabiran. Boo dee ñaan say aajo, wax na ne fa inni qaribun ujibu daawata daai ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Boo loolu moom bul ci doxale kenn, ñaan ma man Yàlla. Waaye nag boo bëggee xam Yàlla, dox jëm ci moom, faw nga am xabiir, koo xam ne daa xam yoon wa jaaroon ca wala mu necca di ca dox, nga ñëw ànd ak moom, mu doog laa mën a yóbbu. Arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbi'uka mislu xabiir. Wa li kulli qawmin haadin. Rasulullah sax suñu borom ne ko ulaika alladina hada llahu fa bi hudahu muqtadi. Kon jëmmi tarbiya buñ koy wax it, ab sëriñ mënu cee ñàkk. Ku ko neenal, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ci géejug alkane ci nga ne. Fa man bi mahmahi tashawufin nazal bi gayri tashyici murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wannafsu walhawa kama abaanu. Mooy yow boo ne damay sóobu ne sëriñ si moom xeeb nga ñëpp, sëriñ amatut, topp tudd Yàlla léegi yii nii ci géejug alkane ci nga ne, ndax seytaane lay wommat te doo ko yëg, ak sa bakkan ak bànneex yi. Moo tax ab sëriñ mun ci nekk. Sëriñ nag moom kenn waxut kenn ne faw nga topp diw. Looy tànn lay doon, looy xool la ba sa xel dal ci moom. Sëñ bi waxoon ne waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba.
Bu def ku jug nga jox ko sa bopp, bu def ku jug nga ànd ak moom. Nit ki na nga ko nattu, nattu waxuñu mu nga ñëw di ko laaj ay laaj ak kii koo ñëw. Dama am sama mbokk moo xam dane moom day wutub sëriñ mu të ko. Ma ne ko yow noo koy wute? Mu ne ma day def bu demee sëriñ da koy laaj ay laaj ci Yàlla ak yonente bi. Nee na ñu ne ko daal loolu xamuñ ci dara. Ma ne ko yow doo ma sa tasee ko sëriñ, ndax xam nga koo dem maanaam bu dee sëriñ dëgg-dëgg du la wax ne lii xam naa ci dara, ndax doo ñëw bis ne tey rek mu di la wax ne maanaam ci xam naa ci dara. Faw nga ànd ak moom lu yàgg. Sëriñ bu ñu waxee ixtibaar bi mooy mu dem ba sa xel dal ci moom, sa xel dal ci moom, nga am yaakaar ci moom, aw meloom doy la, ay jikkoom doy la, aw doxinam doy la. Loolu lañ ci jublu. Te muy koo xam ni itam ku ko mate la, am xam-xamu diine, am xam-xamu dégg nga yoonu Yàlla wii muy xam-xamu tërbiya, amoonub sëriñ itam lu ci am solo, amoonub sëriñ, ndax mooy tax sa càllala du dog mukk. Xam nga sunu yoon wi mooy yoon wi gën a gàtt ay càllala ci wàllu jaayante, ci wàllu wird ak ci lépp. Ndax kër goo dugg rek man nga ne diw mii sëñ man ma misaal ko ci kër gu sell gi rek, kër gu baax gi, sëñ Bousso bi, man nga ne sëñ Masamba Faati mu jële ci sëñ Tuubaa. Bu dee ci jaayante itam sëñ Masamba Faati mu jaayante ak sëñ Tuubaa. Xam nga loolu càllala googu sëñ Tuubaa jaayante ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, càllala googu dara gënu koo gàtt ci wird ak ci jaayante ak ci lépp. Te jaayante Rasulullah wax na ci loo xam ne xam naa yaakaar naa daa mel ne dañ ko du seetlu, mooy ku jaayantewul fenn yow mënoo nekk ab jullit bu sotti. Man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya, kooku mi ngi ci saxiixu Muslim ak Buxaari. Mooy koo xam ne faatu na te jaayantewu fenn, deewuk jaahil la faatoo, deewuk jaahil la faatoo. Xam nga lislaam dafa am aw yoon. Rasulullah ku mas a dugg ci lislaam da nga ñëw jaayanteeg moom. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Yàlla moom la ñuy jaayanteel ci dëgg-dëgg, waaye gisuñu ko, moo tax ñuy jaayanteeg ki ko fi jëmmal, nekkal ko fi, te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Innama yubaayi'una Allaha laqad radiyallahu anil muminina is yubaayi'unaka. Wet googu lu mënta ñàkk la, ku ko neenal doo mën a am ak tërbiya gu sotti. Tërbiya boo ko amul sa xol du jag, bu sa xol jegul nag, na ko sëñ bi waxoon, yahlik gadan bi xukmi dil jalali, faw boo demee yowmal xiyam suñu borom doon la duma, ndax da nga fa yóbbaale sikk yoo xam ni maanaam mucc du la yomb. Ndax foofee suñu borom dane woon la yawma laa yanfau maalu wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Xol bu mucc ci ay sikk nga fa yóbbaale mën a mucc. Julli yu bari mën nga ko fa yóbbaale ñu duma la, koor gu bari noonu, xam-xam bu bari noonu, jaamu Yàlla yu bari noonu, jëf yu bari, ay joxe gu bari, loolu lépp mën nga fa yóbbu ñu duma la. Seydina Abu Hurayra nettali na ne kii ñii njëkk àtte ñett la ñuy doon. Kenn ki borom xam-xam lay doon boo xam ne lu ne jàngale na ko, téere bu ne bind na ko, te kooku njëkk a dugg sawara fi ne. Kenn ki borom xaalis lay doon boo xam ne lu ne def na ko ci lu baax, te ci ñiy dëgg mooy ñaareel ba, mooy njëkk a dugg sawara. Ñetteel bi ku daa jihaad la ci yoonu Yàlla. Waaye ñooñu ñëpp suñu borom da leen wax ne yéen li taxoon ngeen doon def du woon Yàlla, mooy da ngeen a bëggoon nit ñi xam ne yéen jàng ngeen, ak nit ñi xam ne ku tabe nga, ak nit ñi xam ne ku jàmbaar nga, te yooyu yëpp nit ñi xam nañ ko ba noppi. Kon gàttal gi mooy tërbiya lu mënta ñàkk la. Indi woon na ay nusuus yu baree bari ci borom xam-xam yi, fuqahaaw yeeg ñëpp ñoo xam ni wax nañ ci ak ñàkk mënta ñàkk gu mën a ñàkk, mënta ñàkk. Sëñ bi itam amoon na yoon wu mu daa tërbiya wu mat di bàyyi xel, mooy manhaj tarbawi boo xam ni la ca jiitu mooy ku masaa ñëw ci moom faw mu jàng loola, xam-xam ci la bokk, faw mu liggéey loola itam ngir dindi tayel ak nay ak rëy ak yu ñu demee ci yow, faw mu feral loola sa bakkan, faw mu tudd loola Yàlla tudd gu bari itam, faw itam léeg-léeg muy wax ak yow, mu waxtaan ak yow. Ndax sëñ bi, sëñ Basiru neen léeg-léeg dadaa jataayoo ak mbooloo mi, dongay tërbiye yi, di leen leeral yu baree bari ca la ko daa leerale, di leen def ci ñoom li sëñ Basiru tudde fahmul musaawaat, mooy nga xam ne yow li ngay gën a nit mooy gën koo ragal Yàlla képp, di leen sóob itam ci teggin yu bari. Murid yi la leen ràññale woon ak ñëpp moo doon ami teggin. Teggin dadaa feeñ ci seeni wax ak ci seeni jëf ak seen axwaal yëpp. Ñàkk teggin loolu bokkut ci murid. Ay teggin mooy ruuxuk ak murid. Saa yoo xamee ne teggin amul, na nga xam ne murit a nga fa koo xam ni jëmm fa des waaye ruuga dem na. Loolu yi nag kon sëñ Sam mel na ne maa ngi guddal, waaye loolu foofu la ñuy xamee kon jeexit yi.
Ñu ñëw ci jeexit yi nga xam ne nag kon foofu lañ koy xamee. Ginnaaw noonu la tërbiya amee solo, loolu la mën a def ci nit. Damay gàttal jeexit yi li muy jural ki koy dund. Ki koy dund moom fa muy tàmbaleeg moom mooy day yar jëmmam. Jëmmam lay njëkk a yar. Xam ku topp bànneex kooku day tayel, foo ko fekk day tayel, du man lu bari, am yambar lay doon. Kuñ tërbiya nag day génn ci yambare. Mag ñii àndoon ak Sëñ Tuubaa nit ñu sawar lañu woon. Sëñ Tuubaa ci moom rek nga koy tàmbalee, jëmm ju sawar nga xam ne mën nañ ne daawut fi ne xéewlu daanaka ci dundam, waaye bu la nee nikk nga xam ne góor góor téye na la. Moo tax tërbiya la muy njëkke mooy day defar sa jëmm, génne la ci tàyyeel ak yambare, waaye day defar sa xel. Doo ngay tërbiya yi fi ne mooy ñooy ñi gën a yeewu fi ne, ndax ak tumuranke ca lañ leen nàmpatal. Xam nga ki nga xam daa judd ci barke, judd ci xéewal, lépp ne gàññe ci wetam, foo ko fekk am yambare doon, du mën a lijjanti dara itam. Xam nañ fii ay boroomi barke yoo xam ni Ndakaaru gii rek mënuñu faa yóbbu seen bopp, ndax lépp dañoo dund, dañoo feeñ ci njaboot goo xam ne xëy na boo fekk na barke ba ñëw, lépp nekk ci seen wet, nga xam ne mënuñu lijjanti dara, lépp dañ leen koy lijjanti. Te seeni waajur nag maanaam njëkke wuñu woon ci loolu. Seeni waajur ci maanaam ak coono ak tumuranke ak dund gu ñagas ci lañ njëkke woon, waaye seenu mujj nag day xéewal yi day ñëw, barke ñëw, suñu borom ubbi leen bunti xéewal yi. Ña ci judduwaat nag ñooñee nag duñ xam li xew. Moo tax faw ñu yar leen, faw ñu nampatal leen ca la seeni baay nekkoon. Mooy tax seen xol, seen xel mën a yeewu. Foo fekk kuñ tërbiye itam, bokk na ci njariñ yi mu koy jural mooy ruuxam day set, ku sell lay doon, du bari ay nëx-nëx, ku dëggu lay doon, ku ñàkki caaxaan lay doon. Lu mu la wax it moo ne ci moom, lu mu la wax it mën nga ko faye bor. Tërbiye néew gum néew moo tax fi ne tey kenn wóolutul kenn. Koo dénk xaalis doo ko gisati, ku la leb sax doo ko ñemee lebal, ndax li sëñ Bay Jaxate wax, leb ak leble ak gàddu nit, yett yi ku koy def leelu bon xëy ko dal. Nam ko waxoon lu lay amee fi ne kenn mënut a lebal kenn, te leble moo ëpp doole fi ne sarax, moo ëpp tuyaaba sarax sarxe, ndax koo lebal du delsi, dootoo ko gisati. Yóbbante nit rek léegi-léeg boo ko defee maanaam mbir xew ca, di yóbbante nit jox ko li nga ko yóbbante mu tàmbalee sant. Xam nga kooku kees yi daayira yeeg yii nii, gis nga ñàkk tërbiya tax na ay nit dina ñëw ne kees gi maa ko yor, kenn du ko mën a folli, te ku ko nar a folli mu xuloog yow. Léeg-léeg itam kees gi mu jëfandiku ci te kenn du ci mën dara. Yooyu yëpp nag ñàkk tërbiya moo ko indi, ak xol bu taq ak bu tilim. Kon tërbiya mooy tax sa xol mën a mos ci leeru Yàlla gi, Yàlla gënal la lépp. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Tërbiya moo mën a def sa xol set, leer, yu bari nga denc ci kumpa. Xam nga yonent bi daan wax ne istafti qalbaka, loolu tërbiya la fa mën, moo la fa mën a yóbbu. Mooy day am mbir yoo xam ne léeg-léeg lu la gaa yi mën a wax it, li la sa xel wax ak sa xol mooy gën a wér. Man ngaa dem ci faqih bu mel ne man, wala ñi wax ñi ma damaa tooñ sëñ Mamor sama xarit bi, ndax dafay am ay gaay, waaye mu woy fa la yu bare bari yoo xam ne yow sa xel da nga xam ne lii kat, dégg nga, maanaam sa xol du nangu. Te daa mbir yoo xam ne sa xol du nangu. Léegi leeru xol googu nag tërbiyaa ko mën a jur ci nit. Suñu borom waxoon ne ci Alxuraan ne awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Leer googu man tërbiya képp moo la ko mën a jural. Afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi. Loolu tërbiya képp mooy tax. Te leer googu loolu mooy la yonent bi waxoon ne koo xam ne day xool, yanduru bi nuurillahi, ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillahi. Koo xam ne day xoole ci leeru Yàlla, xam kooku mën naa gis lu ne. Xam nga jant bi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñuy xool, bu bëccëgee lu ne ngay gis ci kawnu bi ak ci zahir. Waaye ki nga xam ne ci leeru Yàlla nag la xolam di xool, kooku lu ne mën na ko gis. Loolu nag tërbiya képp moo la ca mën a àggale, moo la mën a may muccug adduna ak muccug alaaxira, moo la mën a àggal ci rida. Rida ku ci àggagut doo génn ci jafe-jafe. Jàmbat bu bari beeg Jafe-jafe yeeg yii la ca ka ca génn mooy ki nga xam ne dem na ba lépp, maanaam mu gis ci ak cant, di gërëm Yàlla ci lépp. Foofu ngay mën a amee tex ak àdduna ak alaxira. Ci tërbiya itam moo la mën a jural maanaam dëddu àdduna, àdduna dem ba soof la, dara duut la safate ci mbir yi. Loolu ak tërbiya képp moo ko mën a jur ci nit. Te Rasulullah waxoon na lu am solo, waxoon na ne man dey sama ginnaaw ragaluma ngeen di bokkaale Yàlla. Xadis muttafaq alayhi mooy: lastu axsa alaykum an tushriku walakinni axsa alaykum dunya an tanafasuha. Ragaluma ngeen di bokkaale sama ginnaaw, li ma ragal mooy àdduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Te loolu mooy li xew. Dem nañ ba diine ji ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dugal ci àdduna, def lépp mbiri àdduna, mel ne jullit moom mbirum matériel képp la. Julli gi sax ak koor yooyu yëpp ñu wëlbati ko ci anam goo xam day mel ne mbirum matériel képp la, wax ne sport la, day jariñ nangam sa yaram, ak fekk yooyu tax koo na jug. Xam nga lii maanaam mbirum Yàlla la moo xam dañuy jaamu Yàlla, xam nga loo xam ni wetug ruux da ci am gu mat sëkk. Loolu nag la ca mën a génne, nga xam day dem ba matérialisme bii nii dootu dëkke sa xol, du la mëdd, du la labal, nga génn ci nag waxtu ne loo gis, donte da nga toog fii nit ki jàng xasida sax, xasida ba bayit yi mu wax jeexital sa xol. Boo doon déglu kuy waxtaan sax, bu waxee alquran wala xadis sax mu jeexital sa xol. Ruuxaaniya boobu li ko mën a jur mooy tarbiya képp moo ko mën a jur. Moo la yóbbu itam ci xusnu danni billahi, mooy nga rafet njort ci lépp. Xam nga jàngoro ji gën a doy waar ci jamono jii, nga xam ne virus la moom boo xam ne moo gën a moo raw virus yii ñuy moytu ci feebar yi wàlle, mooy jàngoro yi li ñuy wax nazariyatul muamara, mooy théorie de complot yi nga xam ne ñi koy gëm dañuy lay jural yow da ngay ñaaw njort ci lépp. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi sax boo gisee mbaxana mi nga jàpp ne am na lu ne ci ginnaaw mbaxana mi ak ni mu ko sole nii ak weer yi mu ko boole, loolu daal mbir a ngi ci. Nga xam ne koo gis lu waay def faw nga jëm ko firee neen. Ñaaw njort goog yi nag maanaam mooy li gën a gaaw ci sànk la moom, mooy li gën a gaaw ci sànku murit. Ndax ñaaw njort daa defut ak nenn ak murit moom. Murit day rafet njort ci lépp, murit day rafet njort ci lépp. Rafet njort nag kon la la ca mën a ab jullit rek sax nag mi ngoog, ab jullit rek daa war rafet njort ci lépp, ndax yonente bi daa waxoon ne iyaakum wa dhanna fa inna dhanna akdabul xadiisi, inna ba'da dhanni ithmun. Kon jikko yu sew yooyu ak ñaaw njort yooyu ak ñàkk a sellal ak ñàkk a def sa yitte muy sunu borom tabaaraka wa taala ak ñàkk a woyof, loolu li la ciy musal mooy tërbiya, mooy tax nga mën a àgg ci maqaamul ihsaan, dugg ci sunu borom boole la ca xejjam ya ak ñam sopp, nga jege sëriñ bu mag bi, sa digg ak sëriñ bi dara dootu fa dox. Loolu tërbiya képp moo ko mën a indi ci murit bi. Waaye bu dee ci mbooloo mi ma tënk rek kon sëñ Saam, mooy biir société bi itam tërbiya li tax mënta ñàkk. Nga xam ne tey jamono ji gis nañ ñoo xam ni la ñuy dox lépp luy mabbu ak cëriñ la ak wetuk tërbiya gi, nga xam ne ñi ngi def erreur bu mag, ndax loolu buñ ko mabbee danañ jur beneen jafe-jafe ci société bi boo xam ni kenn du ko mën a lijjanti. Ndax sëriñ si buñ dee 100, xëy na mën nga ca gis kenn wala ñaar wala ñett ñoo xam ne meluñu nañ war a mel, ndax mbooloo moo xam ne ñu ànd ñëpp jag mësta am ci kaw suuf. Rasulullahi ba mu fi ne, saxaaba yi ne fi, naafiq yaa ngi woon ci seen biir, alxuraan di ko wax te taxul yonte bi génne leen. Waaye li ëpp ci sëriñ si ñi ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, boo xam ne bu amal njariñ société bi la, ndax mooy tax diine ji des fi. Daara yi boo xool li ñu yor ci daara dëkk bii di Touba rek, ñaata daara fa ne? 2500 daara. Ñaata jàkka moo fi ne ci Touba? 1000 jàkka ak nangam. Loolu da nga ko gis ci beneen dëkk sëñ bi. Ñaata jumaa yu ñu julli ajuma? Wax nañ ne gën jaa néew 100 moom ba mu ko matee kenn xamul kañ la, 100 jumaa yu ñu julli ajuma. Loolu nag tërbiya moo ko mën a indi ak ñi nga xam ne ñoo koy def, ñi koy taxawe, ñoo mën a leeral nit ki bañ amaat xel mu leer ci mbir yi. Dégg nga, ndax lu mel ne technologie bii nga xam ne dafa ñëw maanaam xeex ak doomu aadama yi, Soppi leen, yóbbu leen feneen foo xam ne bokkut ak fañ war a ne. Loola li mën a taxaw ci kanamam mooy tërbiya. Jeexiti tërbiya kon buñ ko doon wax du jeex, ndax moo mën a sàmm lislaam, moo mën a sàmm jikko ju rafet, moo mën a tax, dégg nga, nit ki di jaamu Yàlla, di liggéey, di dundi aw ñaqam te Yàlla rek tax. Moo mën a indi li ñuy wax alwara, mooy dëgg-dëgg sàmm nit ki la muy def mu di ci seet Yàlla, di ko ci bàyyi xel. Mooy mën a tax nga mën a ragal Yàlla, di def ndigal Yàlla yi, di bàyyi ay tereem, te doo dugg lu sa yoon nekkut. Wormaal ñépp, wormaal lépp, wormaal itam waxtu ba di ko jëfandikoo ci lu am njariñ, ak di xër ci def ndigal yi ak jaamu Yàlla yi sa kem kattan, di moytoo yàq ak yàqal keneen ak yi ne demee. Loolu lépp mën nañ ne tërbiya moo ko mën a indi ci biir société bi. Te loolu bu amul, mbooloom ay bukk yu daje rek la, ak ay gaynde ki till ak yu kenn xamut yoo xam ni maanaam fàddante képp, li ñuy wax xaanunul xaaba moo fi dox. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Lii nag du lu ñuy wax ni sëriñ bi moom da ko jëmmal ci aw mag, mag ñi àndoon ak moom ci jëmmal na ko ci ñoom, ba ñoom ñu nekk ñu ay nit ñu sell, ñu set, ñu baax te bëgg lu baax, te lislaam képp moo doon seen yitte fi ne. Mbokkum jullit it jullit lis maanaam ni ñu ko fonke woon kiimaan la. Loolu mënoon na cee jox misaal yu baree bari ci biir mag ñi ak ni ñu daan def isaar, nga xam ne kenn ku ci ne mbir bu ñëwee sa morom jëfandikoo ko mooy lay gënal yow nga jëfandikoo ko. Yàlla na Yàlla taas ci seen barke ak seen barkeb sëriñ boobee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.